Mooy fen. Ngeen wax ne Sonko moo violé Adji Sarr. Sira ne ko nga ne lan?
Asalaamaaleykum gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Ñu dem déglu ji mbokk Adji Sarr yi, li nga xam ne loolu lañu wax ci Adji Sarr ak waa kër Macky Sall yi. Gars yi, lii doy na waa trop. Ñu dem déglu ji vidéo bi, après ñëwaat.
Li mu wax moo tax ñu ñëw seet si la. Xam nga lu ñu bëggoon? Su ngeen bëggee tekki, parce que xam nañ ci li ngeen nekk, xam nañ ne yéen kër gi ngeen dëkk moomu leen ko, da ngeen a luye. Sira ne ko waaw. Mu ne bu ngeen bëggee génnee ci seen ndool bi, ngeen ñëw léegi ñu génnee leen, mais condition yaag sa doom ngeen wax safaan mooy fen. Ngeen wax ne Sonko moo violé Adji Sarr. Sira ne ko nga ne lan? Mu ne ko 100 millions mu ngi nii, 100 millions. Ubbi oto bi, yaa ngi dégg, ubbi oto bi, ubbi valise xaalis bi, ne ko 100 millions mu ngi nii, xoolal. Sira na ko luy 100 millions? Man de xàmmeewuma dërëm sax ak million, xàmmeewuma dërëm ak million. Gis nga ndool bii nga ma fekk, mu naa mu ne ma keccax gii may lekk ak géej gii may lekk moom laa gën a yëg ko 100 millions. Man bu dee lii mooy tax ma génn ci ndool, mu naa mu ne kon de duma génn ci ndool ba ilaa yow mi diin. Waaw, comme noonu la te lii moo leen tax a jóg, xaar leen ma woo sama jëkkër ak sama càmmiñ. Sira dafa dem rek dugg ci biir kër gi, génn ne ñëw ne Pape Fall, man fa la ma fekk, Faat Diouf, Pape Fall, kaay leen. Ma ne ah, lu xew? Mu ne kaay leen, borom oto bi, waa Macky Sall bi. Ma ne ah déet, bul wax loolu, bul wax loolu, ëpp naa am. Mu ne kaay leen ngeen gisal seen bopp. Ñu ñëw, dañuy ñëw rek oto bi di départ, ndax xëy na bugguñu woon mbooloo mi, bugguñu ñu leen seede. Te bu ñu amoon immatriculation, kon xam nga lu nu ñàkk a ñàkk a jàng, sunu xel dina dem ñu photo immatriculation. Man assurance laay liggéey, kon ma jël ma photo kii bi. Mën nga ko photo itam, ñu dem ba ca yoon ba dindi plaquette yi, parce que lu ne am na fi. Waaye nag dinañ def pexe. Waaw, mais lii yëpp am na si menace téléphone, am na si lu ne ñu ngi koy dégg, di woo xale bi naan caga nga, woyu nga, waaw, lu ne. Waaw, yaayam téléphone am dañ ko defoon sous écoute. Waaw, ñoom ñëpp seen téléphone yi nangootuñu jël téléphone. Xam nga loolu dafa metti, kenn mënatulaa woo, loolu du yoon. Waaye nag ñu nangu ko nag te dékku ko, ndax xamoon nañu wallaay wal azim yàgg-yàgg dëgg dina ñëw.
Jaajëf jaajëf gars yi, ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare, abonné leen, di like, di partager. Xanaa waa kër Macky Sall yi, ñoom bi ñuy ñëw ci famille Adji Sarr bii nii, ñoom xamuñu woon ne ay séeréer lañ quoi. Ñi nga xam ne ñoo gën a deñ Sénégal, ñi nga xam ne ñoo ëpp ngor Sénégal, wute nañoo ak pël yi. Ngeen baal ma nag, séeréer laa quoi, moo tax may kaañoo pël yi yenn saa yi. Mais Sénégal moom ñëpp a am ngor quoi, ñëpp a am ngor, ñëpp a am dignité. Xanaa kay xeet boo dem nag am na ñu baax, am na ñu bon, noonu la fa demee, mais ñëpp benn lañ quoi. Sama gars yi, Macky Sall ak waa këram ñoo doon jéem a complot waa kër Adji Sarr yi. Dégg nañ leen lu nekk nag, yaakaar ne ñoom ñëw ba ci ñoom nag di leen wax ne kër gi ngeen dëkk nii, xam naa ne moomoo leen ko. Soo leen bëggee kër boo xam ne yéen a ko moomal seen bopp, wax leen Ousmane Sonko moo violé Adji Sarr. Tegal leen ci xaalis bu bëri, ay millions yi millions, ñu tegal leen ko seen kanam. To xamul ne ñii nii xaamewuñ, comme ni mu ko waxee rek, comme femme bi ni mu ko waxee rek, xaamewuñu lan mooy milliard, xaamewuñu lan mooy million, xaamewuñu lan mooy dërëm. Xam nga lan lañ xam mu ñoom? Ñàkk jëriñu lañ xam ak dee ci dëgg, dee ci dëgg quoi, moom lañ xam ñoom. Gis ngeen dëkk bi ba léegi nii, am na ñoo xam ne dañuy dee rek mais duñ mës a jaay seen ngor. Am na ñoo xam ne dañuy dee rek mais seen dignité dañ koy deewaale. Billaay walaay, ñëpp yemuñu, nekkul ñëpp lañ mën a jënd quoi. Affaire yi moom, affaire bi dafa am ñu jub, am ñu jubadi. Xeet boo dem nag noonu la demee quoi. Séeréer am na ñu jub, am na ñu jubadi. Pël am na ñu jub, am na ñu jubadi, mais pël yi moom bariwul ñu jub quoi. Waaw, séeréer laa nag, moo tax ma leen di kaañoo nii quoi, yéen a ma gën a xam. Mais Babacar Touré moom, gis naa ne depuis dossier Adji Sarr Ousmane Sonko départ ba léegi nii, Chaque jour mu indi ci lu bees, chaque jour mu indi loo xam ne gars yi daal mooy loolu. Gis ngeen vidéo bii nii, Babacar Touré moo ko def. Babacar Touré moo invité woon ki nga xam ne mooy médecin bi nga xam ne moo consulté woon Adji Sarr bi biir mi doog am. Médecin boobu wax lu leer nañ, moo dalaloon capitaine Touré. Babacar Touré moom, chapeau à lui, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Gis ngeen affaire yi, bu ñëpp demee boo xam ne affaire yi ay njuuj njaaj la, ay luubal la, Babacar Touré gée na ci lu bëree bëri bëri bëri. Merci Babacar Touré. Lépp loo xam ne mu ngi leer ci dossier bii nii, ci yow lañ koy déggee, say élément ñoo koy génnee. Ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax nag. Gis ngeen Babacar Touré nitu dëgg la quoi, sama turandoo boobu noonu nitu dëgg carrément mooy Babacar Touré. Gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Ba ci beneen vidéo gars yi, jaajëf. Du ñëpp la ñuy jënd nag. Am na ñoo xam ne ñoo ngi des ak seen dignité ba léegi. Am na ñoo xam ne dañuy deewaale seen ngor. Am na ñoo xam ne kenn mënu leen jënd. Am na ñoo xam ne kenn mënu leen fenloo. Même booy teg paaka ci seen pot bugg leen a rey tamit, du tax ñu jaay seen ngor, du tax ñu jaay seen dignité. Gore rek bu xëy dee. Noonu la fa demee gars yi.